Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Voilà, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi ci 94 Walf Sénégal, ngeen baal ma. Seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, seen actualité, bala ñuy dugg ci actualité bi, dañuy nuyu suñu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. Kayfa haal? Bi xayr mziyan, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a koy ànd ak ñun saa su ne. Di leen abonné, di leen partagé, di leen sem, di leen commentaire. Voilà, di leen partagé bu baax nag. Voilà. Kon actualité bi rek moo di chaque jour, saa su nekk rek, nit ñi nga xam ne nii, voilà, dañ doon ànd ak seen xel, wala damaa xamut lan moo xew jamono bii ñu toll nii. En tout cas daal, xam naa ni moom jamono bi moom rëb na rëb goo xam ne nii vraiment, wax dëgg Yàlla, nit ñi moom tiit nañ tiit goo xam ne nii vraiment nekk na loo xam ne nii jaaxal na Sénégalais yépp. Voilà, damaa xam ne fii ñu toll ci 21e siècle, 2025, mën naa ne ndax at mu bees moom dugg na ba pare. Voilà, kon damay wax ni nit ñi dañoo feebar, ndax buñ waxee ni dafa am fële ca Bambey benn xale bu góor boo xam ne nii, ngeen baal ma ci kàddu gi, da doon seq ak yaayam. Loolu dafa nekk loo xam ne vraiment triste na la pour wax ko. Wax dëgg Yàlla, ñaaw na pour wax ko, mais nag foofu la àdduna bi toll. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Voilà, Yàlla nañu ci Yàlla musal bu baax a baax a baax, ndax lenn li moom feebar la wala ñàkk am xel. Ndax lii moom mosuma koo dégg fenn, mosuma koo gisit. Voilà. Yu mel nii yaa ngi ko doon dégg ci tubaab yi, ci occidentaux yi wala ci réew ñag yi, mais léegi dem na ba ñëw ci sunu réew yi. Wax dëgg Yàlla, tiit jot na. Waaw, parce que boo demee ci réewu occidentaux yi wala ci réewu ñag yi, ñoom boo amee 18 ans pare nañ ci yow, mën nañ lay dundal ba nga am 18 ans, mais boo amee 18 ans ñoom pare nañ ci yow. Voilà, boo lekkee, boo naanee, yaa koy wutal sa bopp. Waaye loolu nag du ñëpp, dafa am ñoo xam ne nii amuñu doole, ñoom ñooy doxe noonu quoi. Waaye ña nga xam ne seen doole poos jot na seen loxo, ñooñu dañuy téen seenu njaboot ba keroog ñu leen di ber. Waaw, waaye bu dee ñi nga xam ne nag ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw ci réew yu mag yooyu noonu, boo amee 18 ans ñoom léegi pare nañ ci yow, yaay gàddu sa bopp lépp. Lii may wax nii, ñi nekk ci occidentaux yi wala ñi nekk ci réewu ñag yi xam nañ ko. Voilà, bi ñu nekkee Côte d'Ivoire, Abidjan, ndeysaan, maa ngi nuyu Mor Ngom, di nuyu Mamadou, di nuyu sama gaay yi nekk foofu yépp ci Abidjan. Voilà, bi ñu nekkee foofu, voilà, am na ci amoon naa fa benn xaritu ñag boo xam ivoirien boo xam ne nii loolu la doon wax. Xale bu góor la woon, doon wax ne man sama papa bi ma amee 18 ans, di bi ma amee 18 ans ba léegi nii, man maay jox sama bopp lekk, maay jox sama bopp, man maay solo sama bopp, maay def sama bopp lépp. Fu ma neex lay fanaan, fu ma neex la. Waaye xam nga liberté googu baaxul. Voilà, nga xam ni kon àdduna bi toll na foo xam ne nii loo dawul dégg rek da nga ko dégg, loo dawul gis da nga ko gis boo guddee aw fan. Ndax chaque jour nga dégg ay cas yoo xam ne nii daf lay jële kaw. Ndax xam nga lu mel nii bu ñu nee Sénégal la amee, fan la amee ci Sénégal? Ñu ni Bambey, lu ko def xale bu góor la. Voilà, wax dëgg Yàlla, loolu dafa nekk loo xam ne nii vraiment triste na trop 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 waay. Voilà, kan moo tax nañu gën a yaraat ndaw ñi, Gën leen a jàngalaat bu baax a baax, rawatina seen diine. Voilà, tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqima, ndax xam nga ndaw moom yar rek. Voilà, surtout nag ñun li ñu xam, nga xam ne ñun dañoo tënku ci diine. Voilà, wax dëgg Yàlla dañuy yar ci diine. Voilà, am na yoo xam ni soo ko déggee ci réew mi, loolu dafay nekk loo xam ne lu doy waar la. Chaque jour nga dégg ñoo xam ne dañuy wax ni voilà, tëddee nañ seen mag wala ñu tëddee seen rakk wala seen jarbaat. Loolu yëpp yàqu-yàqu la boo xam ne nii mi ngi ci société bi. Voilà, kon nañu yaraat jëmm yi, yaraat ndaw ñi bu baax a baax, xam ne lii vraiment nekk na loo xam ne nii ku amulum tiit tamit, wax dëgg Yàlla ma xam ne yow dootoo tiit, ndax àdduna fi mu toll aaxiru samaan wala mujjantalu jamono, loo daawul gis wala loo daawul dégg rek da nga koy dégg. Kon yaakaar naa ni daal nañ ci gën a farlu bu baax. Voilà, dañuy wax ni Sénégal moom fii ci Afrique, voilà, moom mooy réew mi nga xam ne nii moo ëpp ay bor ci Afrique. Loolu yëpp kan moo ñu ko yóbbee? Macky Sall. Voilà, bu fekkoon dañuy leb di def ci réew mi sax, voilà, ñu mën a xam ni voilà li def nañ ko ci réew mi. Waaye daanaka li ñu wax ni moom lañ leb ci xaalis ak tey jii fii Sénégal toll nii, kan ñoom daanaka mën naa ne kon dañ doon leb di dugal seen gafaka. Voilà, loolu daal la nit ñu bari constaté, Sénégalais yi bari tamit loolu la ñuy wax ah. Voilà, liñ doon leb lépp dañ koo def ci seeni gafaka, def nañ ko daal ci seeni coffre-fort wala ci seen voilà. Te loolu yëpp c'est parce que lan la? Mooy Sénégalais yi bi ñu constaté ak li ñu leb ci xaalis ak Afrique yi yëpp ñu ëpp ci lu ñu leb ba pare, loolu ñu leb noonu, wax dëgg Yàlla Sénégal demul fenn, ni meloon la mel ba léegi. Voilà, loolu benn stade la ñu fi defal, ay quelques points yoo xam ni vraiment loolu ci ak li ñu leb ci xaalis, wax dëgg Yàlla boo defee say constaté daal, xool bu baax a baax a baax, mesurer, da ngay xam ne lii wax dëgg Yàlla vraiment wax dëgg Yàlla doy na waar daal. Voilà. Kon daal Macky Sall la ngi noonu. Gars yi dañuy wax ne wax dëgg Yàlla Macky Sall moom moo raw golo ci tool, ngeen baal ma, moo raw ab golo ci tool, maanaam daal yàq rek la doon def. Moom daal Sénégal itteelu ko woon. Boo demee tamit ci wàllu suuf seeg ya ci aju, daanaka mën naa ne dañ ko doon caxat caxatee, kenn ku ci nekk yaa nga doon wala def la la neex, yaakaar ne woon daal royaume daal la ñu yore, wala maanaam dañ fiy toog à vie. Moo tax nguur day jay nit. Voilà, nguur moom boo deful attention rek da ngay jàpp ne maanaam soo xasee ba toog jeex na, kenn dootu la fi mën a jëlee. Voilà, loolu nag wax dëgg Yàlla ko dul xalaat rek moo koy def. Voilà, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal Sénégal a ngi noonu di réew moo xam moo ëpp bor ci Afrique. Xaalis ba nag ana moom, gars yi nee nañ voilà dugg Sénégal dañ koo pàccoo. Voilà, ñu ñëwaat ci kii rek ba léegi rek, Barthélémy Dias tamit moom ba léegi rek ak waayam ji. Xam nga moom gis nga àdduna dañuy wax ne chaque jour saa su nekk rek lépp loo fi lebee rek buñ la ko fayee bul mer. Xam nga wax dëgg Yàlla Abbas Fall mii biñ koy dàq ci mairie Dakar bi, yaakaar naa ne dañ ne woon yoon la. Voilà, yoon la, voilà, yoon a tax ñu dàq ko. Voilà, kon moom mii buñ nangoo mairie bi ci moom na xam ni yoon la. Voilà, loi bi moo dal ci kawam rek comme ni mu dale woon ci Abbas Fall rek ba niñ ko dàqee. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di Bayna. Bayna moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii daa mel ni moo tax daal gis nga àdduna kenn xamul lu mu doon. Dama xam ne Bayna biñ ko fi yiñ kenn xamul luñ ko fi yiñ ba tëj ko fi. Voilà, Bayna moomu tey jii mën na mënoon naa sowee sa waay, waaye daa mel ni fi mu toll nii Bayna ma ngay déposé ji ay yaa ma gën a xam. Kon daal Bayna xam naa ni li mu bëgg mooy daal wax dëgg Yàlla mairie bi kin ko jox, comme moom day wër di duraate ay jaaseeg ay paakaak ay fetal ak kenn xamul. Léegi nag wax dëgg Yàlla ñun ñoo doyal ci moom. Waaw, nañ ko wàcce jox ko koo xam ne kilifa lay doon, ku bëgg réew mi lay doon, du dóor kenn, du saaga kenn. Voilà, kon yaakaar naa ni Barthélémy Dias moom bay boo nga defaru tax xam ni mairie bii da nga ko ñàkk. Man loolu laa doon wax avant lii yëpp di am, doon naa ko wax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, kon daal yaakaar naa ni lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walfu Sénégal. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Voilà, site bi moom seen site la. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Di nuyu nag sama mbokk marocain yi, di nuyu Elas Gueye. Elas Gueye borom restaurant bu am doole boobu nekk foofu noonu ci Maroc, dëkk bu ñuy wax Rabat. Nga xam ne lépp loo bëgg rek, plan boo bëgg boo fa demee, yéen ñi nga xam ne dañuy dem Maroc, Bu ngeen demetee Rabat, laajte leen restaurant Serigne Fallou. Voilà, xam nga moom soppeb Serigne Fallou la, muy El Hadj Guèye. Bu ngeen fa demee, incha Allah rabbi, lépp lu ngeen bëgg ci ay plat yu neex yoo xam ne dafay mel ni rek bu ngeen fa duggee yéen a ngi biir Sénégal, ci seen biir kër jaaxaan, ñu tegal leen yaasa wala ceebu jën wala domada, lu mu ci mën a doon rek. Kon El Hadj Guèye ngi noonu, Yàlla na jàmmam yàgg. Voilà, nuyu naa waa Maroc yëpp, nuyu Assane Mbaye sama partenaire bi, di leen jaajëfal, di leen siyaar bu baax a baax a baax.